Ma ñëw ci contenu bi, peine yi nga ci prévoir ak li nga ci prévoir pour que buñ criminaliser affaire yi, fan la mën a yegg.
Ok, su ma indi woon loi bi sax, ma jox ko technicien yi mu dugal ko si kii bi, Sénégalais yi gën a comprendre. Maintenant la peut-être du ma mën a dugg si détail yëpp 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 quoi, mais naa la wax. En tout cas peine yi nga xam moo nekk si loi bi. D'abord ci ñu ngi commencé d'abord ci financement bi, ci képp koo xam day jël ay financement comme ONG yi, parce que en réalité problème bi yëpp li tax mu metti nii mooy financement yi jóge bitim réew la di financer yenn ONG yeeg yenn organisation yi pour di promouvoir homosexualité. Ñiy xeex pour santé Sénégal yëpp, di xeex affaire sida, ils défendent les homosexuels parce que financement yu am doole la ñuy jot. Financement bi rek, ñun déjà, ñun homosexuel bi rek déjà dañu defoon 55, defoon nañ 25 ans d'emprisonnement.
25.
Waaw, 25 ans d'emprisonnement. Si apologie bi rek, financement yi rek, dañoo wax ni dañuy amende presque 50 millions plus 10 ans d'emprisonnement. Ba pare dootoo am benn financement, dootoo am benn projet booy teg Sénégal. Loolu yëpp tegoon nañ ko. Détails yi, xam naa ne bu ma ñëw naa la ko mën a naa la su ma ko indi woon, su ma soraal naa la ko indi, gën la indi détails yi quoi. Peut-être naa la prochaine fois naa ñëw indi leen ko, gën leen détailler point par point. C'est-à-dire pour wan la ni criminalisation moo doon base lépp bi, parce que li lépp lu ñu fi laal fii amoon na fi ba pare. Benn leen rek mooy ci amuloon, mooy acte contre nature commis publiquement, te loolu lañ doon xeex parce que mënuñu woon xaar loolu. Parce que apologie de l'homosexualité mooy comme li ñu nekk di def nii actuellement, nga gis ay journalistes, ay kilifa toog ci télé bi naan diw daa baax, nañ ko bàyyi, diw ku baax la, xam nga, diw góor jigéen kese la, mais fi laawul diw nangam nangam. Loolu c'est de l'apologie de l'homosexualité. Bu ñu demee ba ay nit, ay kilifa yu doon xeex góor jigéen, nekk ci contraire lañ doon xeex, naan dañuy ay di wax ay durcissement ou peine, loolu yëpp apologie de l'homosexualité la. Apologie de l'homosexualité la, ah, parce que amul benn pays bu ki boo xam day xeex homosexualité. Demal Cameroun, demal ci pays yu bëri bi ñuy xeex ba dugal seen parlement criminalisation lañ, dañu criminaliser seen homosexualité pare ci. Même Cameroun bii dañu criminaliser homosexualité pare ci, radical ci mu jeex. Donc ñun on texte bi dañ ci réfléchir bu baax sur toutes ces formes, l'homosexualité sur toutes ces formes, parce que problème bi mooy niveau international, Nations Unies dañoo indi les nouveaux droits. Nouveaux droits yi dañ ci bëgg imposer l'homosexualité, mais homosexuel du feebar, dafa ay nit la yu bokk ci société bi, dañoo am droit sëy seen biir, am droit. Moo tax ngay dégg ay genre ak affaire yooyu noonu, bisexuel, transsexuel, transgenre, opération yooyu yëpp léegi lu ñu accepté la ba nga xamante ni bépp pays boo xam da nga bokk Nations Unies da ngay ratifier convention yooyu pour accepter loolu, sinon doo jot financement, doo jot dara. Gis nga bërki dem Ghana, ñoom durcissement la ñu doon def rek, am nañ ci problème yi dul jeex. So loolu laa bëgg wax quoi. Mais un pays comme le Sénégal dañ ci war a radical, parce que Sénégal dafa am lu mu hérité. Ñun amul benn boo xam ne dañ ko oyofal, pour te dire, amul ci lenn loo xam ne dañ ko oyofal. Xëy na fi ñu li gën a yokk criminalisation bi gën a kii mooy xaaruñu acte contre nature commis publiquement, xaaruñu loolu. Képp ku manifeste homosexuel ak noo ko mën a manifester, on t'arrête.
Même bu dee boo efféminé.
Non, l'efféminé, xam nga efféminé feebar la, mais xam nga ku nit du efféminé takk bin bin da nga la nga nekk di def noonu yow.
Waaw, loolu moom c'est.
Waaw, mais mu ngi noonu nag, parce que efféminé am na, mais am na ñoo xam dañuy efféminé après ñu pousser leen ñu nekk góor jigéen. Am na ñoo xam du efféminé kese, dañuy efféminé après fréquentation yi moo leen def góor jigéen. Am na de, am na ñoo xam dañuy efféminé, ay góor yàlla lañ, boo leen waxee góor jigéen dañuy xeex ak yow. Mais boo ñëwee fekk nit mu efféminé ba ngay ba acte buy tax ba nga topp ko ba ko xalaat ba di ko xalaatal loolu, ku dul góor jigéen boo ñëwee fekk mu efféminé nga koy wax góor jigéen, da lay indil problème. Est-ce que da nga baax ma expliquer? Parce que noonu la société sénégalaise mel. Gars yi dañ bàyyi suspicion boobu ñuy indi ci bopp nit ñi. Góor jigéen dafa grave, dafa am beneen, maanaam dafa am benn jeu bu gars yi di jeu sunu mind quoi. Non, kii efféminé tuxadu bon, da nga koy xool waaye da ngay gis koo xam ni bon, yamba c'est interdit, non? Da ngay gis koo xam ne nga xam ni kii day tux léegi la fay benn soin, mais doo gis nit mu tux ndoru tuxar bon rek ngeen ni tuxar la, dañ koy yóbbu tëj ko. Gars yi dañuy def, ils sont efféminés, di takk ay bit bin, takk ay jaaru, def ay affaire, nga xam leen, gis leen ñuy attiré. Am ñoo xam ne ñu léegi au fait c'est que man mii man góor jigéen dama doxaan si sama portable di ma doxaan si internet bi, man ni kii xanaa xamul kan lay doxaan ni. Waaw, mais moom la lu grave laa lay wax nii de. Non, mais man damaa yéemu si yàlla, xam naa Non, mais kooku
Waaye am na ñuy joxe seen numéro. Yow moom joxe woo sa numéro, mais am na ñu joxe seen
Mais j'espère joxe woo sa numéro.
kooku dootu ko defati fal.
Waaw, mais ci internet bi rek la ko kii message ah.
Facebook.
Facebook, waaw.
Facebook la ma envoyé, ma ne ko yow ay wàcc la, ma ne yow foo nekk, mu ne xaw ma Allemagne, ma ne ko billaay dootu oh war ma nekk Sénégal.
Dootoo ko defati.
Barke Seydina Non, dama koy lijjanti.
Waaye mu nekk ko da nga naan ko foo dëkk. Ba mu wax la ko daal di koy Bu ñëwee nga rey ko.
Non, dama koy kooku dama koy Non, non, non.
Réew mi yàqu na rek.
Am na ñuy joxe numéro de, damaa xam ne dëkk bi am na ñuy joxe numéro.
Non, Sénégal, c'est-à-dire pour mais pour ñu jubóo Texte bi man naa la indaatal texte bi parce que dafa bëri ay 10 articles la.
Mais dañuy am kersa bloquer leen.
Yoo xam ne ci par rapport proposition de loi bi. Mais li ma bëgg ñu jubóo ko rek mooy c'est pour la criminalisation. Sénégal nag am na problème parce que ñi doon xeex góor jigéen ñoo nekk ci waxu durcissement, nekk ci non, nekk ci apologie de la non de criminalisation de l'homosexualité. Man loolu laa gëm de, ci loolu la gars yi nekk nii.
Mooy ñan?
Ay kilifa, mais gisoo leen ci télé, gisoo leen ñu toog di expliquer di, mais état du Sénégal, Ousmane Sonko moo toog ñëpp di ko xool, mu ne ah man day man mii.
Man de, su ma amee majorité Assemblée nationale, li may njëkk a def mooy damay criminaliser. Loi bi ñuy njëkk a dugal mooy loi criminalisation de l'homosexualité.
Waaw, loolu la waxoon.
Waaw, ñu ràccal kooku ba mu nooy nepp nii, di ko durcir nii, ba pare di ko tagg di ci boole, di ko tagg di ci boole. Koo xam ne yow bu amee, moom bu amee gagné élection présidentielle, gagné élection législative, 14e législature bii nii, 15e législature bi yëpp bokk na si criminalisation de l'homosexualité bi mu taxal, bi mu wax ne Macky Sall loolu am na lu ñu bëgg imposer. Macky Sall dafa bëgg dooleel góor jigéen, dafa jot ay financement góor jigéen.
Mais Karim, pour la première fois état am ci taxawaay bu mel nii, pour la première fois.
Waaw.
État am taxawaay bu mel nii.
Ban taxawaay la?
Jël loi ne dama koy durcir, est-ce que duñu leen traité état homophobe?
Non mais attends, man j'ai Waaw, mais pour la première fois homme politique taxaw si campagne ne man su ma amee majorité damay criminaliser homosexualité.
Du danger ci ñoom?
Waaw, mais man je ne comprends pas quoi. Yow nga bind mbindaan, jox ko xaalis, jox ko dépense, jox ko muy togg, mu ñëw indi ceeb, nga naan c'est la première fois, oh macha Allah, da nga fay ko pour loolu. Yow mi mën, yow dañ la teg foofu pour loolu au fait.
Kon lii defuñu fi dara.
Mais yow tamit, lii du dara, lii du dara. Ba pare ils n'ont encore rien fait ah.
Mais commencé nañ am problème.
Problème.
Parce que ku ci organisation bu ci mel ni ONG bi Human Rights Watch, ñoom ñi ngi artu wala ñu ngi yuuxu ni gouvernement bu Sénégal dañu commencé di def li nga xamante ni moom moo di salfaañi àq ak yelleefu ñi nekk fii ci réew mi, rawatina ñi nga xamante ni moom moo di les homosexuels. Homophobe boobu noonu daat nañ leen koy taxé et te it dinañ leen dénoncer au niveau international. Ça commence ci durcissement bi tout simplement.
Da ngay dem nga laaj leen ñoom.
Bu criminalisation ñëwee moom, fan lañ jëm?
Il faut aller leur demander lan la relation diplomatique au Sénégal jëriñ instant yi Sénégal. Li ma la bëgg wax mooy te la moo tax ba duñu ñun duñu ñàkk suñu dëkk bi nii.
Ok.
Un Sénégal émergent boo xam góor jigéen dañuy ne xale yi di fóonante ci place publique. Un Sénégal émergent boo xam dañuy bàyyi góor jigéen ñu taxal ci dëkk bi, loolu ngeen bëgg yéen? Loolu ngeen bëgg? C'est quoi le problème? Sénégal bu demee nii parce que dañu amul ay njiitu sérieux rek, mais war nañ dépasser fii te loolu ñëpp xam nañ ko.
Mais tey jii xeex bi du gën a metti?
Ban xeex?
Xeexu criminalisation góor jigéen, parce que yaa ngi koy wax, lenn rek moo ci mën dara, muy le peuple. Ñu jóg, ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ko, daal ni lii bëgguñu ko. Avec ces yi nga xamante ni les personnalités yi nga xamante tudd nañ leen ci, ba am ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi leen di défendre, ndax ñooñu tey jii boo leen woowoon place de l'Obélisque dinañ ànd ak seen i ay.
Non, c'est-à-dire en réalité man gis nga man wala benn affaire, xam nga la moo nekk ci xeexal Yàlla. Xam nga man ajara man alhamdulilahi ala kulli haal. Xam nga lu nekk ci xeexal Yàlla, ma sœur, mooy Yàlla moom laajul kenn résultat. Nit ñi seen bakkan lañuy xeexee, moo tax ñuy xaar résultat. Gis nga man su ma wootee manifestation Obélix, bu kenn ñëw, man kese maa fay taxaw. Damay am Yàlla. Gis nga foo ñëpp ñëwee, Yàlla ba may am lay am. Bu kenn ñëwul, Yàlla ba may am lay am. C'est que li, c'est-à-dire en réalité nit ñi nañ xam ni àdduna bi Yàlla moo ko moom quoi. Te Yàlla li mu wax, yow topp ko rek, def li nga war a def. C'est-à-dire nit da ngay def li nga mën, Yàlla defal la li nga mënul.
D'accord, Karim.
Waaw.
Vendredi passé dafa am benn plateau boo toogoon. Yaa ngi junj que am na benn présumé homosexuel boo xamante ni tegoon nañ ko loxo y a des années ci ginnaaw fële ca Kaolack. Aujourd'hui mi ngi nekk ci TikTok bi di toj TikTok bi, am ay followers yu bari, nit ñi di ko déglu. Démb ñu daal di dégg ni yoon teg na ko loxo. Est-ce que lu la bett la woon?
Non, bettu ma, mun na ma bañ a bett, je sais pas, parce que man yoon yaa ma ko yëgal de que yoon teg na ko loxo, maa ngi koy soog a yëg de.
Si démb fële ca Nioro.
Yëguma ko, moom arrêté nañ ko. C'est-à-dire te
Mi ngi koy wax léegi si revue des titres bi muy.
Loolu yëguma ko woon, c'est-à-dire man parce que man xam naa ni bon lenn xam naa ko quoi, que bon moom bokk na si ñoon si ñi nga xam dañu leen arrêté woon depuis 2017. Mu nekk ci TikTok bi di filmer wu xam nga di def du n'importe quoi si TikTok bi, te il a été arrêté.
Arrêté nañ ko démb sur le dossier.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo, ci dossier boobu lañ ko jàppee.
Xam nga le dossier Pape Cheikh Diallo là, ce qui s'est passé mooy man wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan, xam nga yaa ngi naan vendredi passé. Am na information xam man aw ma ko woon. Vendredi ma nekk ci plateau boobu, man am na information xam ne aw ma ko woon. Yàlla xam na ni man xaw ma woon ni ndekete 2019 un certain Cheikh Diop porté na plainte Pape Cheikh Diallo.
Yëgoo ko?
Xam nga ñu ngi koy wax mais la loolu nee la, mais c'est pas officiel. Man Sénégal gars dañuy rumeur rek. Man 2019 année bi dama ko feebaroon, man maa ngi Allemagne tëdd parce que ma fi daanoon feebar. Sénégal yëpp xam nañ am na information xam ne yëguma ko woon, yëguma ko woon de. Mais combat yooyu man yooyu combat yooyu jihaad la si man. Man su ma loolu su ma ko xamoon man 2019 mu fekk ma fi man, Pape Cheikh Diallo dootul feeñ benn télé di fa animé.
Mais ñi ko yëgoon bëriwul de, dañoo atu woon affaire.
Ki étouffé, mais loolu am na ne mais ki étouffé loolu, Ki étouffé loolu xam na ñaara doomu aadama la lor 2019 ak léegi.
bàyyi mu sedd. Waaw.
Xam na nan la góor jigéen propagé. Est-ce que xam ngeen, est-ce que xool ngeen, mais est-ce que sénégalais yi maanaam ñi ngi conscient ci li nekk di xew Sénégal actuellement?
Xam nga la fa passé dama wax dafa journaliste dafa ma wax ne ma benn chaîne de la place ne ma: mais Karim, comme li nga wax nii, c'est possible ñu bàyyi leen parce que acte contre nature ba pare PH ñi kërëb kërëb charge yi. Xam nga kii waa famille Pape Diallo, waa këram ñi ngi génn di wax, ñi nga am ku nekk ngi wax. Ibou Fall nee na, journaliste bi nee na orientation sexuelle nit kenn war ko lijjanti. Xam nga di wax ne ma c'est possible ñu bàyyi leen rek, sama xol tàng. Ma ne ko suñ ko bàyyee man ma rey ko man.
Bu ñu bàyyee kan?
Non, Pape Cheikh Diallo. Loolu au fait terme boobu, xam nga loolu ma ko wax ba pare sax après ma dama ni peut-être erreur bi mi ngi nekk si man, du man maa war a rey.
Waaw.
Erreur la quoi, parce que waxee naa xol rek quoi.
Si, erreur la, parce que déclaration Menace de mort publique la.
erreur de communication la. Waaw, non, erreur la. Xam nga luy erreur bi mooy, mais erreur bi mooy man du man maa war a rey, charia moo war a rey. État, charia bu rey, état mooy rey, du man maa war a rey. Te man du ma reykatu nit quoi. Wax naa ko rek parce que sama xol tàng na si li fi xew yëpp ci góor jigéen ak ñun li ñu daj yëpp, ñu jàpp góor jigéen bu toll ni ak li mu def ak engagement dafay aveu, ñu wax waxi bàyyi ko quoi. Intox lañ njëkk def naan bàyyi nañ ko, diw jëli na ko, dëkk bi yëpp naan dañ ko bàyyi. Loolu yëpp pour man ay liggéey yoo xam ñu ngi ko def ci suuf pour miinal Sénégal yi ñu accepté suba bu ñu ko libéré. Du man maa war a rey, charia moo war a rey. Comprendre bu baax mi expliqué, mais dama gëm ni dañ ko war a rey. Dama gëm ni dañu war a rey bépp góor jigéen. Loolu laa gëm man, loolu laa gëm. Dama gëm ni képp kuy góor jigéen, ñu xam ni góor jigéen nga, rawatina yii nga xam ne mi ngi xaw ñoom ñu def ko, dañ laa war a rey. Mais nag xëy na def naa erreur ci ni ma ne man maa koy rey. Bon, man loolu wax boobu noonu erreur la rek quoi. Dama siy jàll vite fait. Peut-être noonu ñoo si profité rek dagg koo kii. Mais bu ñu dugalee texte yi, teg ko si yoon, criminaliser ko normalement, képp kuy def apologie de l'homosexualité sax, boo ko waxee dañ la war a jàpp.
D'accord, très bien. C'est bon. Marou, tu as une question wala ñu jàll?
Li ma koy laaj mooy tey jii affaire bi mi ngi yokku. Borom ñaari tur yi ñu ngi yokku. Lan nga xalaat ni moom moo ko yokku, à part rek li nga bëgg moom mooy voilà ñu criminaliser ko, mais lan nga xalaat? Xaalis bi la, voyage yu gars yi di dem di ñëw, lan la? C'est lan mooy problème bi?
Non, c'est-à-dire dafa am ay programme la. Sànq mu laa la wax grand, xam nga liggéey dafa am ay nit yoo xamante ni dañuy liggéeyal seytaane.